Salaamaaleykum sama mbokk internet, salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag Yoonu Ndam TV dafa doxantu fi nga xam ne mooy Jaxaay, ñëw seet si ki nga xam ne tey mooy Bara écurie Jaxaay. Tey nag waa 100% Kër Massar ñoo organisé ak waa ASCA ñoo organisé grand mbapat boo xam ne mi ngi am le 25 ak le 26 fii si Kër Massar. Mais nag 100% waa 100% Kër Massar yi ñoom ñoo koy bëri seen biir. Léegi nag ñu dugg laaj ki nga xam ne mooy Bara, moom mooy nga xam ne mooy kosu écurie bi nga xam ne mooy écurie Jaxaay 2. Kon topp ma. Waaw gars yi, kon ni ñu ko waxee woon quoi, tey ñu ngi fii tey dalal ki nga xam ne mooy Bara fekk ci écurie Jaxaay, laaj ko lan la gisee li nga xam ne 100% bi ak waa ASCA mbapat bi nga xam ne moom la organisé le 25 ak le 26 décembre bii di ñëw quoi, ñu laaj ci xalaatam. Bara.
Maa ngi fi, maa ngi lay ziar. Sinon.
Waaw, lan nga gisee waa 100% Kër Massar ak waa ASCA mbapat bi nga xam ne moom la organisé le 25 ak le 26?
Waaw, sant Yàlla rek, loolu lu rafet la parce que mën nañ jàpp ni luy suqali 100% bi la. Ba pare bokk na si luy doxal Kër Massar. Waaw, loolu moom lu ñuy rafetlu la parce que yor nañ fi ay booy, xam nga Kër Massar xam nañ leen sax, mais buñ fi bëree seen biir gox mbapat, ñu ne mbapat bi ñan la, ñu ne 100% moo lëkkaloog Orca xaw ma lan la tëgg ko. Loolu lu rafet la tamit quoi, rafet la parce que man moom rafetlu naa ko wax dëgg Yàlla, parce que 100% bi loolu mooy wane ni mi ngi liggéey te mi ngi dox. Yeneen gox yi bu ñu ko gisee nañ xam ne 100% Kër Massar bi ñuy dégg nekkul 100% buy tëdd di nelaw, parce que ñi ngi def tous les moyens pour seen i mbër ñu xam leen, di def ay moyens tamit, def ay démarches pour jëmbale mbër yi, parce que bi ñuy jug loolu moo leen taxoon jóg te gis nañ ni loolu ñu ngi siy avancé, di ñaan Yàlla tamit loolu yokku quoi. Waaw, parce que ñu ngi.
Waaw, parce que dañ gis ne gars yi dañ na day jël luur bi 5, jël lese bi 5. Yow en tant que ancien mbër, yow lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu baax na, loolu baax na parce que xam nga mbapat bu mbër yi bëree, surtout mbapat yi nga xam ni écurie yi koy bëree parce que ñoo bokk benn gox bi, tey buñ génnee duñ bëree. Kon maanaam loolu soo ko mënee, soo ko nu ma la koy mën a tuddalee mooy day mel ni benn genre, nu ma koy waxatee sax, kon genre jumelage lay nekk. Genre jumelage lay nekk parce que tey Famara Thior boo ko indee wala nga indi benn bas mu dajeeg benn mbëru jëf soog a nekk wala mu dajeeg benn sortant de Fatick wala Kër Massar, kon xam nga ni loolu jumelage lay mën a ne. Loolu bokk na si li dundal 100% bi parce que kii bu bëree kee si fair play lay bëree ak moom, bu ñuy paree ku daan ak ku daan yëpp da nga xam ne ndam li génnul Kër Massar, ñun ñoo ko moom. Cinq mbër yi baax na, mu gaaw te neex, moo gën nga def ko làmb joo xam ne tournoi bi day bëri mbër, xam nga ku si nekk mooy loolu, bu yàggee rek mën na jur leneen loo xam ne sax du gënal organisateur yi. Moo tax cinq yi gars yi tànn biñ ma ko waxee dama ne leen loolu baax na, cinq lourd cinq léger, ñu tirage am ku exempté génn, bu ñu ñëwaatee dañuy tirage at kenn dem génn ji final direct, ku daan si demi final dem daje ak moom. Loolu day gaaw quoi, day gaaw te dina neex incha Allah ci kattan Yàlla.
Waaw, mais dañ gis ne yéen commencement bi ngeen doon commencé sept écuries ngeen woon, tey ñu gis ngeen ñëw nekk cinq écuries. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, maanaam gis nga làmb dafa am sama benn interview moom mosoon wax ci benn télé, làmb mbayu nawet la. Il faut nga dégg olof, mbayu nawet la, maanaam da ngay ji toog di xaar. Nawet nag ñi koy def baykat dëgg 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 dëgg, baykat yi kenn gën leen gëm Yàlla parce que dañuy jël ji rek suul si suuf toog di xaar Yàlla. 100% bi muy doog a judd noonu la demee woon, dañ nekkoon ci mbayu nawet ji toog di xaar. Léegi ñu mënul xaar pour man ñoom ñoo dem toog parce que fii kenn dàqu fi kenn, su ma juumul dàqu ñu fi kenn, werante wuñu fi kenn, defuñu dara. Ñi bëgg a toog daal pour doxal Kër Massar ñi ngi si 100% bi toog, mi ngi dox. Loolu daal laa xam ni mooy loolu.
Waaw, mais gis nañ tamit yéen 100% bi cinq écuries yi nga xam ne ñoo bokk ci tournoi bi, ku nekk day yëkkati dara jox la pour yow si pour écurie bi, mais mbër yi nga xam ne ñoo war a bëre ñoom ku si nekk dina la jox koo xam ne 10 000 10 000 yoo xam ne moom nga war a passé, mais ki jël tournoi bi après li ngay am. Loolu yéen nan yow lan moo sa xalaat, sa taxawaay?
Waaw, loolu ba léegi rek rafetlu rek ngay.